Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ma déggee ñu naan terroriste, defe naa déggatuma ko de, ngaangatuñ ko de. Réew mi ak terroriste, Sëñ Tuubaa xeexoon ko ca départ, defante ko tubaab yi, ñu jaarale ko Ndakaaru gii, dugal ko ci géej gii, dellu si ko jaarale Ndakaaru gii, dellu ko fa mu dëkk. Sëñ Muntaxa sama xarit jógee fee, dugg oto climatisé, dugg si Ndakaaru, ñëw ci Masaalikul Jinaan, ñépp toog ci garab yi, oto yi di julli. Fay na boru maamam. Jërëjëf sëñ Muntaxa, fay na boru maamam. Sët bu baax lii lay jëriñ. Kenn du xulool sa baay, kenn du xulool sa maam, danga koy fajal. Sëñ Muntaxa ba mu toogee léegi ndam rek ngay gis mu di ko def. Yàlla na yokk ci ndamam yëpp, ndamu diine la, yàlla na yokk. Man nag maa ko def xarit, man bëgguma mu def ma xarit, parce que mag du def xarit xale xarit. Maa ko def baay, maa ko def baay laa wax, def ko maam, def ko sëriñ, def ko xarit, ndax taxawaayam ci diine rek. Te it ku yeewu la nag, ma wax la ko tey, lépp lu docteur yi santaane mu ngi koy def, waaye li sëñ Tuubaa bàyyi mu nga ca. Sëñ Muntaxa moo yeewu. Loolu la borom xel di def. Lu docteur yi santaane foo gis muy nii rek masque bi, waaye li maamam bëggoon mu ngi ci rek. Loolooy àdduna. Kon ñi fi jógee yàlla leen yàlla yërëm, xare leen aljana. Ñun ñi fi des yàlla ba ñu fi ba ci kanam, ci boole xol yi nag. Aywa Rose.
Macha allah oustaz, alors bëggoon nañu xam sa gis-gis ci journée xasaayid bi ak gis-gis bi nga am tamit ci màggal Touba bii ñu dëgmal, gannaaw ba nga xamante ni ren sax aji màkk bi dañ koo daal di annulé.
Waaw, xam nga aji màkk c'est pour tout le monde, màggalu Touba c'est pour Serigne Bamba. C'est pas la même chose. Aj màkk c'est pour tout le monde. Sant leen leen ma bu bés bi desee c'est pour Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Bu leen jaawale, bu leen jaawale. Journée xasaayid bi dama ne bu ci milliards yi nit deewoon sax neex na. Li sunu maam way yonent bi, bàkk ko yàlla, ñaan ko yàlla, ñëw leen ñu nafar ku ñépp dégg ko. C'était la première fois ma gis Serigne Mountakha def ñaar, maa ci teg sama bët. Ñaari affaire Serigne Mountakha def na ko. Bi tabaski dënmal si, seetaan ko wala nga laaj ko Saliou dana la ko jox. Ci saalam mu ngi fees del, mu ne ñu ñëw pour ziar si ma, ñooñ moom yeewi naa leen. Tey ñooñ duma leen recevoir. Ñi may recevoir mooy ñi am aajo bëgg ku leen ko fajal, ñooñ laay recevoir pour faj seeni aajo, may xari tabaski dimbale leen. Mu ngi ci Saliou mi, defe naa am nga ko boo mas nga koo dégg. Yéen siit yi ndax mas ngeen dégg loolu?
Déedéet, amaguñ.
Sëriñ ba tey ñi am soxla li recevoir.
Tey jëluma addiye, ñi am soxla laay fajal seen soxla.
Ay Sénégal a neex, jaajëf sëñ Muntaxa.
Jërëjëf.
Sénégal a neex. Ma ñëw loolu bi ma ko soxna Mariam Jum yónnee, mu ngi Khombole, ñoo jiite soppe ira yi ci Khombole. Mu ne ma dama gis sëñ Muntaxa di sa xarit, mu yónnee ma ko. Dama koy seetaan, ma ne ba ma juddoo ci suma ndey ak léegi di dala dégg, musuma dégg lii, musuma koo gis. Tey soxlawuma recevoir benn gan. Ñi may recevoir mooy ñi am soxla bëgg ku leen ko fajal, nañ ñëw ma faj ko. Moo tax waa joon commentaire ne lii de guléet fi Serigne Cheikh waxoon na ko, dafa yónnee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin, doomam bu ñuy wax Cheikh Al Hadji Malick, suma xarit la, ñoo bokk baay, suma xarit la, ñoo bokk baay. Fu ñu waxee téléphone bala ñoo teqale ko, mu ne baa xam nga ne ñoo bokk baay, ma ne ko waaw, mu ne ma kon mon frère à beneen yoon. Serigne Cheikh da koy yónni ci Serigne Abdou ne ko Soo demee ne ko Cheikh Tidiane nee na bu jëkk taalibi yee doon jox sëriñ si, léegi taalibi yi amatuñu, na sëriñ si di joxe nag. Su maam Maodo masaa ñëw di indi xibaar yooyu, sëriñ Abdou naan may leen ma, Jibril ñëw na di indi waxayu. Mu tekke ne ko bàyyi leen njaboot gi ngeen di tiital, wax leen ñuy waxtaan ñu moytu tiital njaboot yi, nañ leen di wax luy dalal seen xel, ñu bàyyi lakk geeg safaraak Yàlla bindul kenn pour lakk ko, nañu yërëm nit ñi nag. Te lu ne la daan yónnee moom sëriñ Cheikh. Waaye lii sëñ Muntaxa def dafa rëy. Tey ñi am soxla lay recevoir, bëgg a tabaski, bëgg dund seen kër, ñàkk yori bor yu ñu war a fay, kaay leen liñ ma jox ci barke sëñ Bamba ma joxaat leen ci. Cheikhul Khadim daawul jël xaalis, soo ko joxee danaa la tegal fee, nga ñëw dee ko soxla mu ne la jëlal lee. Noonu la maamam daal maa ko jëlee ci gémmiñu maam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, maa ngi bànd bi, tegal fee jëlal lee. Mu def lu rëy, ngeen war koo génne ci sit yi, bu leen ko denc, parce que ne man buñ ma saagaa ngeen génne ko. Su ñoon Iran dëmm la, yéen ñëpp ngeen def boroomi laaf génne ma ci biir. Am déet, sama furux furux ji am na ñu ko génn teg mbaam xuux sama wet, ça veut dire mbaam xuux laa. Ah waaw, Germaine, loolu rek la di, ça veut dire Iran mbaam xuux la rek. Te man dama ne comme rab woowu rek, yéen ngeen génne seen mbaam xuux teg, bëgg maa def mbaam xuux yéen itam. Mais lu bu dee nit lu ko arrivé ci lu bon nga génne, mais lu baax génne leen ko. Defe naa Saliou am nga ko, ah am na ko, dugal leen ko yéen ñëpp, ñu xam ne lii nekk am na ci réew mi, lu baax dañ koy toppandoo. Ñaareel ba nag mooy journée xasaay bi Rose wax. Man de xaw ma kenn, waaye man de bég naa ci. Man su ma gisee nit koo xam ne liggéeyam lépp diine la, Sëñ Muntaxa boobaak léegi mu ngi rampe rek. Te kat kaay ma wax la lëf, avant muy doon xalifa sëñ Muntaxa, avant muy doon xalifa, ba yëg nga ne daan na wecceeku xaalis ay 2000 2000 làqu ci koñ, koy dem marché mu wala jox la ne la sa dépense. Te booba yoragul lii. Man Iran maa la solo lool, te bëggul ko xam. Booba du xalifa, du dara ci lii. Sëñ Muntaxa la bu Xaadimu Rasuul, mu wecceeku xaalis toog ci ruq, ku ko romb mu ne la kaay am demal duggee marché, ñépp di añ ci barkeem. Te yëgu leen ko.
Ñu koy soogee yëg tey.
Yéen a ngi koy doog a yëg te ñun sunu xaalis gele koy lekk rose rek doxaan dong. Waaw, mu naan sama ñaq bootaay, yow mën ngaa boole rose yi fukki ponkal ñu lay jox ñaq bootaay, ñëpp di la doxaan, yow rose da ngay fontoo nit ñi rek. Loolu fan la am? Man ma defoon ñaq bootaay baay moo ko jox yaay, moom mi mu ko bootal doomam. Ah moo tax dégg naa bi mu xàqtaaye xasaay di rek, xasaay di rek, boo déggee waxin bi xol bee bég, soo déggee ni mu reyee dafa bég. Ci konoon ku ne fa nga toll def ko fa, far ñu defal la ko màggalu Tuubaa. Ñu nekkoon Làmp Faal ñaar lañu ñuy waxtaan, kenn ki def ko ne ko màggal, parce que ñun suñu oto ci àll ba lañ ko gaare, di dox pour ñëw fii, fu ñu aw fekk mu fees. Xam nga lu ko may sëñ Muntaxa nag? Sëñ Tuubaa mbiram du noonu de. May Sëriñ Tuubaa yi ko Yàlla jox daa am noo war a mel ba man caa jot. Cheikh Baara Mbàkke nekkoon na fi, sëñ Muntaxa mos ta toogandoog moom ci kaw nga parle ko rek. Waxuma toog samp tànk nii laa day leemu, dindi kaala gi uuf, summi mbaxana mi uuf ak bi jaaw sëgg rek. Maa ko seetaan sëti sëñ Bàmba yi sama télévision mu ñépp daje ñu sant Mbàkke. Ba mu jëlee parole moom Cheikh Li may wax moo ko maa ko déglu. Sëñ Muntaxa Mbàkke dafa ne ko Mbàkke, waxal loo bëgg rek, loo bëgg rek la ñuy def. Ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmoñ, loo bëgg rek loolu ci la ñu nekk. Te nekk man damaa defoon ne bokkul ci ñi war a doon xalifa. Man biñ ne moo ko doon damaa waaru de, ndax mokk, ndax nangul la cër, ndax jox la li nga moom, doon njaboot ci sa loxo, doon taalibi ci sa loxo, def la Sëriñ Tuubaa. Fu mu jaar am lii mu am. Sëñ Muntaxa amagul dara sax, na dem ba ci kanam. Yàlla na gudd fan nga xool.
Amiin Mbàkke.
Yàlla na gudd fan nga xool. Mook Sëriñ Baara ba mu nelaw, sëñ Sidi Maxtaar Jaw, keroog ba mu bañ koy xaar mu war a ñëw, maa ne ci télé bi def commentaire yi. Ñu ne sëñ Sidi Maxtaar, ñu ne sëñ Muntaxa la ñuy xaar, yegg seegul. Sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ba mu yegg si, taxawoo ko, def la ca war yëpp ak i bokkam. Keroog lañ ne sëñ Muntaxa moo toog fi sëñ Sidi Maxtaar toogoon. Keroog la sëñ Muntaxa doog a sañ a toog ci fauteuil ak ku sant Mbàkke, ndax moo fi sës. Te kat sonn lu ko de, ñu toog ci kaw mu toog suuf, daa mel ni moo ko dàqal. Seetal ca màggal ga réception ba, maa doon coordonné ci télé bi, maa Pape Cheikh Sylla mu ngi toog. Fekk ba ma fay dem maag Njaay Doos, yal na ko Yàlla yërëm, la fa xewoon fa la ma fekk. Ba yëngu-yëngu amee, sëñ Muntaxa daa wëññee ko dem, fa la ma fekk. Am ku ma ne def ci émission, ma ne ko xanaa da ngaa bëgg balaa maa génn Tuubaa ñu rey ma, baa waa kër Macky Sall tëj ma, parce que il faut ma ànd ak benn parti, te bu ma àndeeg bi bàyyi bi am problème, bu ma àndeeg bi bàyyi. Ma ne ko loolu taxumaa ñëw Tuubaa, bu ma fontoo. Man ngëni la Xaadimu Rasuul ak liggéey bi mu liggéey ba tax ñëpp ñëw fi ci naaj wi te fayuñu kenn, looloo ma fi indi. Déglul de Rose, déglu li ma la wax baax. Ñuy dem di dem ba ci cérémonie officielle ba, sëñ Muntaxa def bopp neen, uufaat kaala gi, sumi mbaxana mi, sëñ Sidi Maxtaar tiim ko, ministre yi ci kaw, parce que dañuy wàcc suuf, waaye ki ci suuf ci kaw la jëm. Déggu leen olof yi, ministre yi toogandoo moom ci kaw ak sëñ Sidi Maxtaar, ñépp ne nongu ci kaw ak seeni costume, ñii seeni garambubu, xam ne ni ci suuf la ñu jëm. Ki toog ci suuf uuf kaalaam, xam nga ne ci kaw la jëm. Boo wàccee Yàlla yéegee la, nga yéeg Yàlla ba max la. Keroog daf ne ah dañu nii sëñ Sidi Maxtaar, boo may ndigal de ma am lu ma leeral. Dégg nga ko wala déggoo ko? Génne leen ko ci net bi. Soo ma mayee ndigal de ma am lu ma leeral, sëñ Sidi Maxtaar déggu ko. Am ku ko ne yow la sëñ Muntaxa di waxal, mu ne ko ñuy noppi, mu waxaat ko wax ji, mu ne ko ñuy leeralal. Ci la ne li fi amoon yépp man la. Sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Muntaxa baax. Li fi amoon yépp man la, du kenn. Damaa ñëw rek mu xat, ma ne naa daw julli sama kër ga, naa am na juma, waaye kenn defu ma da, kenn deful dara, lépp man a. Xam nga ni sëñ Touba du bind ne Yàlla tëral na ko seytaane rendil ko ko muy jaaree ci man Muntaxa di dekkiwaat mukk ci àdduna. Kenn deful dara, lépp man a. Soo tut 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 moom daal doo xam lan la, doo ko xam. Man na ku mu neex yaa xam, ku mu naqari yàlla na nga dee, sa affaire faale wu ma leen. Man lu ma wax ñu dégg ko, ci lu ñu wax du ma ko dégg. Man du ma gis, du ma man non souci, non stress. Ganaaru kenn nenu ma. C'est Iran, oui.
Oui, jërëjëf.
Parce que loolu xam ko baax na, xasaay di baax na de, baax na trop. Li sëñ Muntaxa woote baax na trop. Te it ko def lii nag màggal du la të am déet. Li ma waxoon rek laay waxaat. Bu màggal gi amee acca ilaa Tuuba rek. Su màggal gi ñëwee, su yegsee jàmm, ilaa Tuuba, bu fi kenn des. Zur man tuhib wa in chattat Bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Xaadimu Rasuul nee na lu la tee màggali ngeen ne xur yi yoon yi dañ koo deferu daa bëri pax, damay bañ sama oto yàqu. Nee na bëggoo ma, boo ma soppoon maa lay gënal oto bi, doo xool pax yi. Lu tax de ma Muntaxa mu ne yoon dafa bëri beeñ, sama oto day luf, mu ne soppoo ma. Su ma la soppoon doo xalaat beeñ bi, doo xalaat oto bi, Xaadim ngay xalaat. Bëgg Bàmba lu la tere dem, nee na dafa sori, mu ne kon sa bëgg Bàmba du dëgg. Yow nga bañ tuddee sa bopp bëgg Bàmba, ne man nga sopp fi ma nekk fi nga ne ngay xalaat sori ba ñëwoo ziar si ma, bëgguloo ma. Nee na aji bëgg day ziyaari ka mu bëgg. Kon acca rek ilaa Tuuba rek, bu ñëwee jàmm te Yàlla dogal ko jàmm, na ñépp fabu dem Tuuba. Réew meeg bitim réew fu nit mën a ne lu baax buñ ko ootee wuy ji, istajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum lima yuhyikum. Ku ñu woo ci Yàlla yonent bi wuy jil. Buñ ca jógee beneen xew-xew ñëw ma wax ca. Ah oui, waaye waa ji ne noon ah yéen itam nag maa xewle, wax leen ci man nag, waaye bu leen ma booleeg diw. Wax na dëgg, bu leen ma booleeg diw mana na ngeen di bàyyi gannaaw man ëmb nu mu tudd waa ji wasinagul ci man maa wasin sama ngénte ngeen ne wax leen sama ngénte lii, mais mënu leen boole sama ngénte li ak ëmbub kële manta ne. Kon nag Tuubaa rek, illa Tuubaa, illa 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 Tuubaa rek.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.